Mbokk yi, bàyyi yow ngeen ax jàmm, ñu dem ba Goudiry doore fa li nga xamante ni si nag mooy xibaar yi. Xibaar yi nag, musiba mbaba kumba baam foofii ca Goudiry la ñu koy nag commencé. Benn berger la ñu fa nag daal di rendi xatiit, ab sàmmkat ñu daal di koy rendi wàcc ko nag ca àllu ñeeri boobee. Ne nañ nag ñeeri mu nga nekk ca arrondissement bu Dianké Makka, nekk ca département bu Goudiry. Ne nañ nag néewu kii di Amadou Ka la ñu fekk foofee, mu tolloon moom moomee di Amadou Ka ci 20 at képp. Ne nañ nag ci fajar gi la ñu fekk li nga xamante ne si ni nag mooy néewam foofee. Benn waay nag moo fa daal di fekk li nga xamante ne si ni nag mooy nit kooku tëdd nag, deret ja daal di koy sang wër ko. Ci noonee mu woo autorité locale yi, ñu daal di teew. Autorité locale yi nag bi ñu ñëwee, di gendarme yi ak brigade de proximité Dianké Makka yi, ñoom ñooñu ñëpp bi ñu ñëwee la ñu def li nga xamante ne si mooy première constatation d'usage ya. Ca noonee nag la ñu ne victime bi sax, maanaam ki faatu, mu ngi doon jóge fële ca Kabatoki, fa la bàyyeekoo. Kabatoki nekk ca région bu Kaolack. Ne nañ nag ay blessures yu graaw a graaw la ñu fekk ci li nga xamante ni si ni nag mooy yaram wa. Deret jamu ñàkk nag bari na, waaye la ca gën a yéeme it mooy dañu ko daal di rendi xatiit ba pare nag daal di ko fay bàyyi. Mu mel ni yëf yi nag ci ab xeex moo mujjee ci loolu, ndax daal dañoo gis ay hématome yu bare bare ci li nga xamante ne si mooy yaram bi, ay blessures yu nga xamante ne si dafa daal di ubbeeku, moo wundu ni que da doon xeex ak ki nga xamante ne si moo ko nag daal di rey. Nee nañ nag moom Amadou Ka moomee mu ngi dëkkoon foofee nga xamante ne si ne nag mooy Bundu ak benn xaritam, moom moomee it ab sàmm la. Nee nañ nag ñoo daan ànd di wër li nga xamante ne si ni nag mooy lekk gi seenu ko troupeau yi di lekk, maanaam nag jur gi nga xamante ne si ñu ngi ko yor, ñu ngi doon ànd di wër ñoom ñaar lekk yu nga xamante ne si dañ ko koy jox, moo waral ñuy déplacé wu dëkk ak dëkk. Ca noonee nag nee nañu daal ki nga xamante ne si ca noonee nee nañu xarit wa sax nag fi mu toll nii moom la ñu njëkk a suspecté ni daal moo faat kii di Amadou, waaye nag xarit wa kenn gisu ko. Dafa ni nag daal di mëyi ba pare nag daal di fa wacc sax la nga xamante ne si ne nag mooy juram ga ak nag la ko jur ga jaraloon, waaye da ko faa wacc daal di daw. Loolu moo gën a wundu nag ñu daal di koy suspecté ak ni nag moo daal di rey ki nga xamante ne si nag mooy Amadou Ka mi. Te it nag nee nañu Amadou mi mii nagu fa woon wala xamagu fa woon kenn, ndax it dëkkul foofee, mu nga jógee Kabatoki ànd ak xaritam bi ngir daal ki nga xamante ne si ni nag mooy ñoom ñaar ñu ut lu ñu jox seenu ko jur. Kon daal fi mu ne moom lañ fi njëkk nag daal di suspecté, waaye nag jël nañu néew ba yóbbu ko ci l'hôpital régional bu Tambacounda ngir amal autopsie, ngir daal di xam exactement nag lan moo wundu li nga xamante ne si ni nag mooy ñàkku bakkanu kii di Amadou Ka, ngir daal investigation yi daal di gën a mën a xuus ndox toll ci baat li nga xamante ne si ni nag mooy l'enquête bi gën a daal di avancé. Loolu rek nag la ñu ci jublu. En tout cas ñoom nag nee nañu ñu ngay def seenu kéemt lay kattanam. Ba tey cay xibaar, ñiy xeex contre li nga xamante ne si mooy trafic de drogue it di def seenu kéemt lay kattan, ndax it fële ca Yëmbal teg nañu fa loxo benn waay bu nga xamante ne si nag ci mbirum drogue la doon yëngu. Moom nag ab ressortissant malien la. Nee nañ nag ab prétendu pêcheur la, maanaam daal pêcheur bi la doon mubboo di nappkat bi, waaye dañu ko fekk en flagrant délit ci néegam, mu yor 174 képages de kush, maanaam laxas yooyee. Ci noonee nag nee nañ daal ab coup de filet it bu nga xamante ne si ni nag jot nañu ko di leen yëgal ni que foofii ci Yëmbal am na ay trafiquants yu nga xamante ne si nag ñu nga fa nekk di def li nga xamante ne si ni nag mooy jëkkalante ci li nga xamante ne si mooy wàllu drogue. Ci la ñu def seenu ko déplacement. Ci noonee nag la ñu teg loxo ki nga xamante ne si ni nag mooy ressortissant malien bi di wuyu nag ci Akaba. Moom moom nag nee nañu 30 ans, 30 at la daal di am. Ginnaaw nag bi ñu ko interroger nag amul benn problème, mu daal di d'accord ni que moom li nga xamante ne si mooy produit illicite bi placé nañu ko nag en garde à vue pour offre et cession de kush. Moom nag en flagrant délit sax nag la ñu ko jàppee, mëneesul woon a nag daal di weddi. Waaye ba tey nag ci wàllum xeex yamba jekk drogue ji nga xamante ne si mu ngi jóoba jonge ci réew mi rek, fële ca Kaolack ñu daal di fay tegaat loxo yamba ju bare jari tollu nag ci 60 kilo ak 2, maanaam nag 80 kilo ak 2, 82 kilos yu nga xamante ne si ni nag yamba la ñu teg ko loxo fële ca Kër Laali. Nee nañ waa brigade régionale des stupéfiants bu Kaolack sax nag ñoo daal di teg loxo boobi les quantités de drogue bu am solo. Nee nañ nag ci ñetti colis la ñu ko defoon foofee ca Kër Laali, nekk nag ca commune bu Porokhane, ca arrondissement bu Nioro du Rip. Nee nañ nag fi mu toll nii daal gaa ya takku nañ ba dëgër ba mel ni sayuk naa naan ne daal li nga xamante ne si mooy drogue bi dootuñu nangu benn yoon muy daal di répandre ci réew mi. Fu ñu ko dégg baa fu ñu ko gis rek dañuy jukk daal di taxaw. Mu mel ni daal fi mu toll nii Trafiquant yi daal fi mu toll nii seeni mbir dara neexu ca, ndax daal ñi mayuñu leen dara, joxe dañ sax ay numéro vert ngir daal ku ci gis lu nga xamante ne si lu suspect la rek daal del woote, ñu daal di leen di jël si, te lépp ci anonymat lay daal di doon. Ñu wax ci ñàkk ko bakkanu kii di président Buhari, kii nag di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di génn présenté ay condoléances ma foofee ca réseau social boobee di Twitter. Nee nañ nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye présenté na ay condoléances am ginnaaw bi nga xamante ne si nag kii di Mouhamad Buhari génn na àdduna. Moom moomee nag mu nekkoon président foofee ca Nigéria. Moom son excellence, au nom de tous les Sénégalais, mu di ko jaale waa Nigéria yëpp, di ko jaare famem ak ñi nga xamante ne si ni nag ñoo nekk foofee ca Nigéria. Ba tey cay xibaar, ñu dellu si ci biir réew bi, ñu wax ci coowal Badara Gadiaga bi joba jonge ci réew mi, ndax it nag dox ci digganteem ak kii di PM Ousmane Sonko. Mbir mi nag tàng na jër. Kii di Badara Gadiaga nag nee nañu retour de parquet la daal di mujjee am. Ca noonee nag kii di Khalifa Babacar Sall daal di koy muñ, mënatu ko muñ, mu daal di génn moom ca Facebook sax la waxee ne nag quand l'État redoute les mots, c'est qu'il craint la vérité et la vérité ne s'enferme pas. La détention prolongée de Badara Gadiaga n'est pas une simple injustice, c'est une fracture dans le socle du droit. Ci nag Kocc Barma la mu bëgg a wax rek, nee na bis bu état demee nag bay tëj li nga xamante ne si mooy gémmiñ yi, c'est parce que rek nag la ñuy wax dëgg la. Te it nag nee na dëgg kenn mënu koo nëbb, kenn mënu koo suul ba du feeñ, suul ker du tee mu feeñ. Te it nag tëj bi ñu tëj kii di Badara Gadiaga, caabi féete ko ginnaaw, du simple injustice rek, maanaam xàll wu ñu yoon rek, maanaam defuñu lu dul yoon rek, waaye daal dañu daldi jax ca digg ñàkk yoon. Fi mu toll nii it nee na daal li nga xamante ne si ni nag mooy voie yi ñu bëgg a étouffer, bëgg ko nëpp nëppal, mënul nekk. Nee na nag mu ngay exiger li nga xamante ne si ni nag mooy libération wu Badara Gadiaga, et ce dans l'immédiat, maanaam nag ci saase bëgg nañu daal dee koy libérer ak prisonniers yëpp yi nga xamante ne si ni nag dañu leen a jël daal dee salfaañe li nga xamante ne si ni nag mooy seeni ay àq ak seeni ay yelleef. Ñu daal di wax ca jam ñaajo it la fa xew doy waar loolu. Ab père de famille daal moo daal di violé doomam bu am 16 ans, waaye moom sax nag doomu jiitlem la, ba pare nag jël yëpp nag teg ko ca ndoddal seytaane. Moom daal nee nañu coowal inceste moom foofee ca Diamniadio, commune du département bu Rufisque. Nee nañ nag boucher boobu ñu naan PW Keita, moom moomee daal moo transformé doomam jiitlem en objet sexuel. Nee nañ daal ki nga xamante ne si ni nag mooy victime bi moo daal di mujjee sax nag enregistré ab conversation am, daal di koy yóbbu nag fa nga xamante ne si mooy police, ndax daal kii di beau-père bi am na nag 44 ans, waaye daal dafa mujjee daal di dem nag dénoncé ko, ndax nee na nag à l'âge de 14 ans, depuis 2019 la ko commencé nag di violer, di ko violer, di ko violer. Naam nag ñi nga xamante ne si ni nag ñooy ay waajuram demoon nañ ba yëg ko, waaye waxuñu ci kurtu yaayam sax nag nee nañu yëgoon na ko, waxu ci benn yoon. Dëkkandoo wa dem na boole ko, ginnaaw bi mu demee boole ko nag kii di beau-père ba daal dee dawoon, waaye daal mère bi moo ne ko waat di yaay ci xale bi ne ko na ñëwaat ci kër gi rek, coow loolu jàll na. Waaye daal ba mu ñëwee ci la nag continuer di def li muy def, di invité xale bi fu ci nekk. Xale ba nag ba mu demee daal ba am 20 ans ci la jël courage à deux mewam, daal di enregistré ki nga xamante ne si mooy beau-père ba ci ay conversation yu salaasa, daal di koy jël nag yóbbu ko. Ginnaaw ba mu demee jox ko enquêteurs yi nag jooy wax la nga xamante ne si nag moo ko métti ak la ñu koy dunduloo. Ca noonee nag la ñu daal di présenté wala ñu daal di woo ki nga xamante ne si nag mooy PW Keita. Ba ñu ko woowee nag mu laal weer wi ne laale wu ca, takke wu ca, niine wu ca, soosol xale bi laalu ko benn yoon. Ca noonee nag ñu jël audio daal di ko koy tegal. Bi mu ko déggee sax nag ci la daal di tiit, xamatul lu muy def, mu avoué que ni nag waaw nangu na ni moom nag moo ko daal di def, waaye mbir mi daal mbirum seytaane dong la, seytaane moo ko dugal ci lii mu def nii yëpp. Fi mu toll nii nag dañu koy defeere sax nag di ko toppee li nga xamante ne si mooy viol multiple avec ordre ou condition commis, pédophilie, détournement de mineur, harcèlement sexuel, loolu yëpp dinañ ko toppee. Moom it ma fàttali leen am na ñetti jabar ak 16 doom, 16 enfants la daal di am ak ñett ci ay soxna. Ba pare nag topp ci xale boobee di ko nag noggatu. Ba tey cay xibaar, ki di Yoro Dia docteur moom moomee nag wax na ci mbirum li nga xamante ne si ni nag mooy génn Ousmane Sonko bi li mu daal di def di PM son excellence. Nee nañ nag daal fi mu toll nii Sénégal daal mbirim démocratie la ñu fi bëgg a jël nag daal di koy Ba mu xool daal di koy suud. Moom Yoro Dia moomee sax nag nekkoon ab journaliste, nee na nag lii ñu bëgg a def mënul nekk liberté de presse, liberté d'opinion dafa nekk ab encre bu indélébile ci wàllum démocratie. Maanaam kenn nag mënul wax démocratie te waxu nag liberté de presse, waaye ku wax nga jël tëj, ku wax nga gis sa bopp, loolu mënul sotti benn yoon. Nee na nag ñi nga xamante ne si ñooy nguur gu bees gi, tuddul tur nag, waaye daal la nee na dañoo jàpp ni nag Sénégal 2021 dong la daal di commencé dem. Maanaam daal bi ñu dalee xeex ak léegi, ñoom jàpp nañ ni Sénégal ca at boobee dong la daal di commencé, or que Sénégal dafa am li nga xamante ne si mooy histoire, xam culture bi nga xamante ne si ñoom ñooñee nag dañu ko daal di ignoré. Ba tey ci ay xibaar, mbokk internet yi, wala ñu yemale ko fi rek ba beneen. Li ma furusandi woon ci ay xibaar, mbokk internet yi, ñaanal leen kenn dalu jàmm. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen di bàyyi, yéen a ngi ci jàmm. Mbokk internet yi, pa bi mooy boucher bi nga xamante ne si nag moo doon sàkku doomu jiitleem ndeysaan. Mbokk internet yi, loolu métti na de, parce que damaa xam ni ndeysaan bu fekkente ni da nga ni da nga bëgg nit, mais nit ki dafa sëy ba divorcé, mu am ay doom, nga jël nit ki nga ni danga koo bëgg te danga koy def soxna. Dafa am ay type doom yu bari yu am. Ñenn ci homme yi dañ la naan sa doom yi bëgguma leen sama kër, garder leen fa, yow laa takk nga ñëw nga sëy si. Loolu déjà man jàpp naa ni que bu ci njëkk de, man jàpp naa ni que góor bu la bëggee bëgg na sa ay doom, te góor bu la bëgg dëgg sax ci sa ay doom la ko war a jaarale. Te la war a gën a bëgg say doom, gën la war a mën a fonk sa ay doom. Benn ñeneen ñi dañ la naan indil say doom, nga indi say doom, duñ ko supporter, di ko maltraiter, duñ ko nangoo defal dara. Boo takkee ndeyam danga ko war a considérer comme sa doom. Du sa doom dëgg la, mais danga ko war a jël nga def ko comme sa doom, parce que yow yaay denc yaayam. Amaana tuutee tee nga doon baayam. Kon nañu génn ci loolu, mbokk internet yi. Troisième bi nag mooy ñii nga xamante ne si nii nag seexluwuñu xale yooyu nga xamante ne si seeni ay jabar ñoo leen jur. Ñoom seexluwuñ, ñoom yéemuñu, ñoom lu ñëw ñu jël. Bon appétit suux na, xamuñu ko. Xale bii am 14 ans mu di ko sàkku, di ko sàkku ba mu am 20 ans, muy 8 ans wala 7 ans. Mbokki internet yi, loolu pour lan? Loolu pour lan? 14 ans ba 20 ans, 6 ans mu di ko sàkku nit te yaayam yëgul na ko. Loolu mu gën a métti ci mbir mi. La dernière fois rek indi naa fi coow loolu, mooy kooku noonu jëkkër ji mayoon oto. Non, du oto, kër la ko mayoon pour mu noppi, parce que mu ngi violé doom ci, te kooku jëkkër ji violé doom ji jëmam moo jur doom ji. Kii sax xam nga papa jigéen mën nañu jurul xale bi, mais kële moo jur xale bi di ko violé, yaayam gis ko teg ci tànkam parce que dañ koo may kër. Lan mooy kër? Buñ lay suul dañ lay suul ak kër. Sa doom ji boo ko yóbbu ci psychologue, kër dala fay fekk. Man de waaru naa vraiment. Man des fois réaction nit ñi daf may jaaxal, parce que da nga naan en fait nit ñi nuñ mën a réagir nii, doo comprendre, je te jure. Lu tax nit ñi mënuñu seexlu yenn yi? Lu tax nit ñi jomm ñoo def yenn yi? Te man li ma ci gën a métti mooy bu ñu paree rek seytaane, seytaane, seytaane. Moom ne moo ñaaw yaay, moo fange bàjjen te mënul wax. Ah, bàyyi leen bu ngeen jëlee seen nas bakkan bi teg ko ci def lu leen saf rek, tudde naan seytaane. D'accord naa seytaane am na ci loxo di, ndax moo lay jay, waaye nag yenn yi moom ko am maîtrise dëgg waru koo def. Déedéet. Xale bu ndaw am 14 ans, loo gis ci moom? Gis nga yaayam ba bëgg ko takk ko, nga tourné di sàkku doomam. Lii tamit doy na waar de, vraiment lii doy na waar. Man daal fi mu ne nii, man lu ma bëgg a wax rek dama koy xeeb. Lu ma ci bëgg a yëkkati daal dee wax rek dama koy xeeb. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi. Bindal leen ma li ngeen ci xalaat man ci commentaire yi. Lu ngeen ci xalaat rek moom ne moom loolu la war a tëdd ci kaso bii. Bindal leen ma ko ci commentaire yi, mbokk internet yi. Ak violeur yëpp, képp kuy violeur rek, lu ngeen xalaat ne loolu lañ ko war a def, bindal leen ma ko. Bindal leen ma dëkk bi ngeen nekk, mbokk internet, dañu fa bàyyi xel Thiès Info International. Bindal leen ma Thiès Info yi ci commentaire yi yéen ñëpp, mbokk internet yi, mu jëm kaw. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi. Ku ci mel ni Kevin, maa ngi lay ziar bu wér a wér, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, Kevin. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Karim Touré, Touré Mandi Moré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu wér a Diop Juba Laxat Diop, Laxat Diop, Pape Cissé, maa ngi lay ziar, ba yéen a ngi ci jàmm. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi lay ziar. Abdourazak Seck, maa ngi lay ziar. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, ay ca loo ma siré borom daam, nene Sène, Ndiémé Sène autant, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, ah doom bàyyi son excellence, maa ngi lay ziar ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Pape Si, maa ngi lay ziar aussi. Ah, Serigne Niang depuis Bambey, yow aussi maa ngi lay ziar. Yaya Kane depuis Libreville, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Seydi Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yéen ñëpp ziar naa leen. Taala wax nga lam solo, ku lim mën ngaa bañ a jum waaye di nga manqué le. Ku ma manqué le rek maa ngi koy jéggalu bu wér a wér a wér. Yéen yéenay samay xarit, yéenay samay lépp, waruma di fàtte kenn wala may manqué kenn. Gis nga seen tur yéen ñëpp dama koy jàpp, duma ko xool fenn, damay nekk di enregistré di ko wax, yéen ma gën a xam parce que je vous porte tous dans mon cœur. Ay ca yendu leen jàmm yéen ñëpp, bon début de semaine, ay ca semaine u jàmm ak salaam, ba suba incha Allah.